Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Ku xam tey nag xam ne bis la bu spécial. Balaa ñuy tàmbali vidéo bi, dañuy baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq, ba mu des Macky Sall ak nguuram. Man personnellement duma leen mës a baal ba ilaa yawmi diini abadan. Ñuy profité tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jógee, Yàlla suñu Borom xare leen ci àjjana yi gën a kawe, yeexe ñu yeexe mboolem jullit ñi nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla suñu Borom yëkkati leen ba bu ëllëgee ñu mën a dellu ci seeni njaboot.
Naby Vision.
Ñi nga xam ne ñoo nekk tamit ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla suñu Borom génne, delloowaat leen ci seeni kër ba Tabaski déwén, incha Allahu Rabbi, mu mën leen a fekk ñu paase ko ak seen njaboot. Gannaaw nuyoo bi ak baalu àq bi nag, dañuy wëlbatiku di féddale suñu mbëggeel ak suñu cofeel le président Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom yàggal ko fi lool te wér, te nas bi nga xam ne nas na ko, ànd ko ak jeunesse su Sénégal bi nga xam ne dañoo bëgg ëllëg gu jàkk, Yàlla na Yàlla suñu Borom sotti lépp, Yàlla na Yàlla suñu Borom sotti lépp ci barki Seydina Mohamed, ci barki Serigne Touba Xaadim Rasul, sama wasila.
Naby Vision.
Gannaaw loolu nag, faaw ñu taxaw def benn jàngat ci jëmm jii di Ousmane Sonko ak diabolisation bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko doon diaboliser jëmale ci kër diine yi. Xanaa tey de, wax dëgg Yàlla, bu dee ay gor ngeen, wax dëgg Yàlla, bu dee ay nit ñu dëgg ngeen, xanaa de dootu leen yëkkati benn baat di ko diaboliser président Ousmane Sonko. Ndax nag koy diaboliser ba waa kër Serigne Touba ànd ak moom, nga koy diaboliser ba sëtu Serigne Touba yi ànd ak ñoom, xanaa di wax dëgg Yàlla war ngaa mën a noppalu te seeti leneen. Bëgguk Serigne Cheikh Saliou ci jëmmi Ousmane Sonko daa am lu yàgg lu muy firndeel, ndax Serigne Saliou Mbacke dafa ne woon: "Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi." Ndaw ñooñu tey nag ñoo màgg ànd ak président Ousmane Sonko ngir soppi réew mi ëllëg. Ku gëm ak ku gëmul nag, kooku yow la concerné.
Naby Vision.
Bëgguk Serigne Cheikh Saliou ci jëmmi Ousmane Sonko day waral ne dafa nekk ci yoon, dëggal, jubal ak leeral, ndax ku xam Serigne Cheikh Saliou xam ne ci dëggal, jubal ak leeral ci la nekk. Soxlawul lenn nguur, soxlawul lenn buur, ndax gëm na ne te jàpp na ne Serigne Touba Xaadim Rasul am na lu ne te mën na lu ne. Waaye bu loolu weesoo, ma leen wax yéen askan wi, gis ngeen programme mu nit du programme mu Yàlla, programme mu Yàlla tamit du programme mu nit. Ki Yàlla suñu Borom waajal bokkul ak ki nit waajal, ki nit waajal bokkul ak ki Yàlla suñu Borom waajal. Président Ousmane Sonko, Yàlla moo ko waajal. Macky Sall, ay jaamu seytaane ñoo ko waajal. Kon ala kulli haalin, yàgg-yàgg dëgg mooy.
Naby Vision.
Sur ce, ma leen di ñaanal bu baax, di dellu di leen baalu àq te di leen baalat àq te di leen ñaanal ngeen passé Tabaski jàmm ak salaam, yéen ak seen ay njaboot. Jërë ngeen jëf.